Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmaani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah bi alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa mawala. Bokki julli di bokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi am mbégte ci teew ci bis bu màgg bi di bisub kenn ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa ya, muy Sëriñ Masamba Diop Sam ridwanullahi alayhim ajmain. Kaddu yu ni yëkkati di kaddu yu nuyoo ak ziyaar, waaye kaddu yu seede ab ay kóllëre ak diggante bu amoon ci diggante Sëriñ Daaru Xasan Njaay radiyallahu anhu ak Sëriñ Masamba Diop Sam borom barab bii, ci bisam bu màgg bi nga xam ne moom la njaboot gi maase ànd at mu nekk ñi di ko defal, di ko ci fàttaliku. Mbooloo mi fi teew teew fi ci turu xalifa Sëriñ Abdul Xaadir, xalifa Sëriñ Daaru Xasan mi Sëriñ Abdul Xaadir Njaay, Sëriñ Mbàkke Taala jiitu ci, Sëriñ Cheikh Ousmane, Sëriñ Cheikh Mor ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Sëñ Mbàkke Taala moom Sëriñ Taala moom Sëriñ Ousmane moom Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Cheikh Ousmane moom Sëriñ Bada moom Sëriñ Ousmane moom Sëriñ Daaru Xasan, Sëriñ Cheikh Mor moom Sëriñ Fallu moom Sëriñ Ousmane moom Sëriñ Daaru Xasan, ak sëñ Mouhamadou Ndiaye Assane moom Sëriñ Mouhamadou Moustapha moom Sëriñ Mouhamadou Ndiaye Assane. Ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew ci turu Sëriñ Abdul Xaadir, ànd koog ñiñ ko àndal di ay bokki taalibe. Ñii itam teew ci turu Sëriñ Abdul Xaadir, dañoo teew itam ci turu Minanul Baaxil Xadim, muy daayira bi nga xam ne dafa lëkkale sët ak sëtaati Sëriñ Daaru Xasan yi, yore lu bari ci liggéeyu kër Sëriñ Daaru Xasan. Kon ñaari teewaay yooyu lañ fi teewee. Seeni kilifa itam am na ci ñoo xam ne teew nañ, teew ca kilifa xalifa Sëriñ Masamba Diop Sam nekk foofa. Waaye ñii kaddu yi ñuy yëkkati ci kaddu yi sëriñ bi lañ ko yëkkatee. Kaddu yi seede kon ci diggante Sëriñ Daaru Xasan ak Sëriñ Masamba Diop Sam, muy ànd bu yàgg boo xam ne mën nañoo wax ne sosug yoonu murit boolewu leen. La leen boole mooy xam-xam, mooy bokk doon sàkku xam-xam, di wër ci daara yi ba dajee ci daara ju ñuy wax daara Sëriñ Mor Anta Sali ca Mbàkke Kajoor, doon fa yokk seeni alluwa. Kenn ku nekk ci ñoom, muy sëñ Daaru Xasan di sëñ Masamba Diop, di wër xam-xam ni ko doomi soxna baaxoo wëre ci jamono boobu ci réew mi, ba daje Mbàkke Kajoor ca borom xam-xam bu mag boobee nga xam ne daaraam daara ju mag la woon ci réew mi, ja ay kàngam ak i fóore génn ca, muy sëriñ Mor Anta Sali di way juru sëriñ bi, nga xam ne dana doy sëkk rek wenn bayit mooy faral di wax te sëñ bi jëmee ko ci moom, muy bopp xasida gu sëñ bi jëmee ci moom, ci ne sëriñ Mor ku feesoon dell la ci xam-xam, peegoon lu bari ci xeeti fànni xam-xam yi, waaye mënoon koo joxe te laayoon ci biir. Yaa manbaal ahkaami, yaa xawsa dilliili, yaa xarmu, yaa naamuusu, yaa xutba dal jiili. Loolu bopp xasida la goo xam ne Sëriñ Tuubaa da koo jëmee ci sëñ Mor Anta Sali, wane ne mooy balluwaayu xam-xam xikma yi, wane ne mooy kilifa ak jamonoom comme jamonoonteel mooy xutbu ba, wane ne mooy ki sun borom dénk secret buur yi, buur bi, wax ca yu bare bare ci biir xasida ga. Am na ci genn xasida goo xam ne damay laamiye la, ma ngay wax ci biir ne su fekkonte ne nit ñi kiñaan muurul seen bëti xol, danañu fopp seeni ëlluwa ak seeni téere ñëw fi yow ngir xam-xam bu rafet bi nga amee ak man gi nga ko mën a joxe ak laabir gi nga ci laabir. Loolu kon day wane rek ne Sëriñ Mor Anta Sali moom jamono daaraam université islamique bi gënoon a rëy ci réew mi mas na koo tudde. Ñaar ñii ñu tudd nag, muy sëñ Darou Xasan ak sëñ Masamba Diop Sam, foofe loola kon moo leen boole, sàkku xam-xam ci borom xam-xam bu mag boobu moo leen boole woon.
Ñu nekk fa di sàkku xam-xam ba Yàlla miy dogal subhaanahu wa taala dogal bi Sëriñ Mor Anta Sali wàccee ab liggéey, du sori atum 1300 ci gàddaay gi, am ñuy wax 1299, diir bu gàtt at ak daanaka genn wàll ngay wax, sëriñ bi woote xam-xam, woote kon yoon wi ci foofee ca Mbàkke Kajoor ci bisub 27, gannaaw ba ñu laylatul xadar ba ca suba sa muy yor yoru ajjuma joojee, sëñ bi woote yoon wi noonu ñu moo ko leerale ci ay barab yu bari te indi ko ci wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo def mushafaha ak moom, muy jàkkaarloo ak moom, muy wax, muy gis ay tuñam di raf, kon daa gis jëmm ja jaxaran, mu xamal ko ne ko sa saxaaba yi muy dong yi la wër na nga leen yar ci li ñu tudde alhimmatu, mooy ñu am itte àgg ci seen borom subhaanahu wa taala. Waaye bul yem rek ci di leen jox bind kese lu mu baax baax, bind xam-xam lu mu baax baax, man koo jëfee ba àgg ci Yàlla looloo ko gën. Mu ne na nga leen yar ca loola. Daal di koy xamal it ne ko sunu borom subhaanahu wa taala xamal na la yow Sëriñ Tuubaa ci sama daraja man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kenn ku ne ci ñoom la mu attan kon yan ko ko, mooy kenn ku ne ndab la, ndab lu ne am na lu ca xaj, def ko ca ba mu fees dell. Moo tax ne ñu sëñ bi dafa daan wax ne bu leen ma gërëm, gërëm leen lawbe bi, bu leen ma xarab, xarab leen lawbe bi. Sunu borom la jubloo wax mooy lawbe bi, maanaam moo yett dab yi. Léegi kon bu cër yi ëppantee ci ki yett dab yi la, waaye moom mi doon duy moom Sëñ Tuubaa moom ëppantewul kenn, da kenn ku ne sa ndab da koo duy ba mu fees dell rek. Mooy li mu waxoon rek ci diggante bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na sama dab yëpp dama ko dékk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu duy ko ba muy fengat. Zurufi maan wajjahtuha xablu linnabi wa kullam bi ma faaqal muna saara yad awu. Kon noonu rek la defanteeg mag ñi. Boobee mu woote yoon ne ci bis boobu ma wax keroog, wax nañ ne sëriñ Adama Guèye mooy ki ko jëkk a jox loxo jébbalu ci moom. Sëriñ Adama Guèye wax nañ ne tuuti la ko sëñ Mor Anta Sali mage, kon mag la woon, waaye moo jëkk a jébbalu. Am na sax fu ñu wax ne sëñ bi bind na ne awwalu man bàyyi Adama Guèye, ki njëkk a jaayante ak man mooy sëñ Adama Guèye. Ba sëñ Adama Guèye jàllee, sëriñ Ibra Sarr Njaañ moo ca topp. Ñoom it ci ñi doon sàkku xam-xam ca daara ja la, muy mag ñooñu njëkk jëkk ci yoon wi. Sëñ Ibra Sarr Njaañ moom mu jàllee, borom barab bi di borom dëkk bi, borom bis bi, sëñ Massamba Diop Sam moo ca topp, moo xam moo leen ñetteel. Sëñ Massamba Diop it kóllëre gi mu amoon ak sëñ Darou Xasan, wax nañ sax ñoo bokkoon fuñ daan noppaloo bennum néeg ca ba ñuy sàkku xam-xam jamono sëñ Mor Anta Sali. Kon seen kóllëre ak seenu xaritoo ak seenu ànd yàgg na ba yoon wi sosu. Wax nañ ne bi sëñ bi waxee waxam jooji nga xam ne keroog la ko nopp masa daloo, mbooloo ma daa xaaj ñaari xaaj, ñii toog fa ngir li mu wax xëy na convaincre na leen ñu toog joxe seen bopp, ñenn ña toog di jàngat mbir ma lu mu doon, waaye beneen kuréel ba moom dem ne ñoom sàkku xam-xam lañ doon lañ xamoon, gannaaw jàngaleetul kon day dem feneen. Loolu ñu bari dañ ciy juum ci sëñ bi daa bàyyi jàngale, déedéet, waaye daa soppi aw jàngaleen. Sëñ Darou Xasan it bokk ci ñi nga xam ne moom dafa jëfandikoo xel, te xel alxuraan daf koo tagg. Ulaayka li xawmin yatafakkaruuna li xawmin yaqiluuna, bu ko alxuraan di wax boroom xel yee tax muy wax. Mbir bu ñëwee sun borom day bëgg nit ki jëfandikoo xelam, ndax sun borom daa jox doomu aadama xel ngir mu natt ci xelam lii teew fi kanamam di lu bees, ndax lu mu war a sóobu la wala da ci nu mu ci war a doxee. Loolu day mel ne boo jàngatee sëñ Darou Xasan loolu la jëflante ci diggante, loolu la jëf ci diggante boobu yi. Keroog wax nañ ne sëñ Massamba Diop Sam mii moo waxante ak moom, mu toog yandu jan bis boobee fanaan, mel na ne ca guddi ga kon doon na seen mbirum sëñ bi moom sëñ Darou Xasan di ko seet ci baatin, ba sun borom xamal ko ci lu leer nañ ñi, ba mu xëyee di gaawu ba la daal di jox boppam sëriñ Tuubaa. Dégg nga, fekk booba sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëñ Madou Gueye jëmmooy, sëñ bi yónni woon sëñ Daam mu àndoon sëñ Madou Gueye jëmmooy. Biñ delsee ci gaaw bi ñu jiitu sëñ Darou Xasan ci sëñ Tuubaa, sëñ Daam joxe boppam ñeenteel leen, sëñ Madou Gueye jëmmooy tege ca, sëñ Darou Xasan Njaay daal di agsi moo leen juróom-benneel. Keroog kon diggante gaaw ak di ak ajjuma ak gaaw rek ci la sëñ Darou Xasan daal di joxe boppam. Day mel ne kon guddi ajjuma ko di guddi gaaw la doon seet mbirum sëñ bi, gannaaw ba mu waxtaanee xaritam sëñ Massamba Diop Sam ci diisoo ak moom, ñu laayante biir, kenn ku nekk ñu sottantey xalaat, mu fanaan ba ca guddi ba ca suba sa mu gis lu ko doy dal di jox boppam sëriñ bi. Kon noonu seen kóllëre noonu la demee. Loola nag kóllëre googee di dox jamono mu nekk ca ñoom ñaar, ñu di ko sàmmante Di ko jëflante, di sàmm loola ba seeni ndono ñoom kenn ku ci nekk di ko sàmm, di ko rafetal, ba loolu moo waral jataay bii tey. Saa su bis bi agsee, kilifa yi, njabootu sëñ Darou, sëñ Massamba Diop Sam yëgal waa kër sëñ Darou Assane bis bi jaar ci sëñ Abdou Khadir, mu yebal ay ndaw ñii di seeni ndaw teewal leen fi ci kaddu sëñ Abdou Khadir ngir mottali kóllëre yooyu nga xam ne ca maam ya, ca baay ya, ba ci ñoom ñii di sët yi ak sëtaat yi, ñoom ñuy mottali kóllëre googu. Te Alxuraan waxee ne wa awfu bil ahdi innal ahda kaana mas'uula, na ngeen di sàmm kóllëre ndax kóllëre daa bokk ci lu ñuy laaj bu ëllëgee. Rawatina nag kóllëre ak lu ñuy tuddee maanaam pas-pas, aqida, pas-pasu maanaam iraada moo bo lëkkale woon sëñ Darou Xasan ak sëñ Massamba Diop Sam. Loola ñoom ñu di ko sàmm ba mu agsi ci seeni sët, yàlla na yàgg lool te sax ci daraja ci seen daraja ñoom ñaar ci barke sëriñ bi. Kon muy lu am solo loo xam ne loolu mooy li sabab jotaay bi. Jotaay bi it mbooloo mi xam ngeen ne bu ngeen bàyyee xel at yi weesu mbooloo mi daana ëpp lii, waaye ren jii xam ngeen ne bis bii ñuy defal sëñ Massamba Diop Sam dafa tombe ak bisub ziyaar bi nga xam ne naka jekk njabootu sëñ Darou Xasan fi mu toll nii ñuy wax ña ngi koy waajal ci Touba war a siyaare xalifa sëñ Darou Xasan. Loolu moo waral kilifa yu bari te yor ñu ci bari yor liggéeye, loolu moo leen gàllankoor ba mbooloo mi xëy na délégation nu waroon toll yi, waaye ku ci teew rek xam nañ ne dana doy sëkk waa kër sëñ Massamba Diop Sam, rawatina bu ñu yebalee kon ñii ñu yebal ñu teewal fi xalifa, teewal fi seeni kilifa ak ni ma koy waxoon léegi muy daayira Minanul Baaxin di sëñ Darou Xasan yi, relation boobu ak kóllëre googu ñu di ko sàmm ci seen diggante. Kon lii jotaay bi dana ci doy sëkk. Loolu daal xëy na moo doon kaddu yi. Di sant bu baax tey ñaan yàlla na suñu borom yàggal fi kilifa yi, may leen ak fan wu gudd ak wér, ba naal yi nga xam ne naal nañ ko liggéeyal seen maam ya ñu def ko ba def ci ko way njort, ndax ñoo bokkoon ne ci keppaaru sëñ Tuubaa ga, kenn ku nekk la nga la lay sa ndab nga dégg ko sëñ ba mu di ko fees dell. Li may faral di wax, defaru sëñ Tuubaa fi mu toll nii daa mën a defar ba fi mu toll ñëpp ñim defar kenn ku ci ne bëggoo di sa moroom, ndax lam la jox daa doy sëkk, lam la jox daa doy sëkk. Waaye kon nag wootente gi ak di dajee kenn ku nekk boo xewlee sa morom ñëw, loola mottali kuréel la ak rafetal ak defarul ab diggante, te loolu suñu borom daf koo sopp. Loolu mooy kaddu yi, lu ci jib ñu xam ne suñu borom, lu ci dëng itam man mi doon jottali la. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.